Loolu mooy dëgg. Loolu moo loolu bàyyam wax nag, kilifa yëpp loolu lañu wax. Man dégg naa wax kilifa yi de, jàng naa mbindum kilifa yi. La bàyyu Ahmad Khalifa Niass wax, loolu la kilifa yëpp wax. Lii ngeen di dégg nag ñu koy waxaat, ndongo yee koy wax, waaye kilifa yi waxuñu ko. Man li ma dégg kilifa yi wax ka wuutewul ak Serigne Touba, kenn la, amul morom, yemul ak ku Yàlla mës a bind. Benn wax jooju mooy dëgg te mooy daw fépp. Leneen loo fi dégg nag, xamal ni ay wax yu bees la, baa ay talibé yu koy wax seen sëriñ. Waaye du benn sëriñ bu fi taxawal boppam wax ni maag sëriñ bee tolloo grade, baa maa ko raw ci Yàlla, baa nangam baa nangam. Te moom moo taxaw ne man maa raw ci Yàlla. Laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin axdahu mawlahu. Man jiitu naa te sama jiitu umpul kenn ku dul ko Yàlla toroxal. Dellu waxaat ni kataba Allahu tabaraka wa taala fi lawxi almahfuz anna katiba hadihi alxuruf qaddamahu rabbuhu ala jamii alalamin. Yàlla bind ci lawxul mahfuz ni ki bind xaraf yi muy Serigne Touba, man Yàlla maa ko jiital si kaw mbooleem mbindeef yi. Loolu nag ku ko fi wax, nan ma wax mbind ma fan la ne. Ku ni fi kan moo fi mën a taxaw nii Yàlla nee na man la jiital si kaw mbindeef yëpp, wala kan moo fi mën a taxaw ni man maa jiitu si kaw mbindeef yëpp? Nan bàyyi bundee wax yenn yi ñun si toppandoo ak di jéem a mer ak yooyu. Réew mi Bambaaka moom, ñu naan réew mi xaw ma kanaka moom ak kee ak kaa. Kenn ku fi mës a taxaw ni moomum réew mi amul. Te Serigne Touba waxul moomum réew mi, adduna la wax, moo wax moom. Ñun dañ koo woyofal ba mu yem seen bopp. Ndax bu nee réew mi, Sénégal tax ñuy wax, te Sénégal bokk na si réew yi gën a pauvre si Zahir. Sénégal bu dee am batin la am ak ñaan ak leneen lu baax, waaye du koom. Koom moom amu ko, ay desitu oto la ñuy dawal. Xam nga ne bari na ñu ni utiliser tubaab yenn si njëkk, te seen i baax yoo xam ne actuellement la barewul lu si jot ñun. Kon bu nee réew mi, woyofal nañ ko, ndax Sëriñ Tuubaa waxul réew mi. Tubaab yooyu fa ñu ne fa la si la bokk ci li sëriñ bi wax. Sëriñ bi dañ ni dafa ni 100, ñun ñu wàññi ko ba mu mat un, ngir bu ñu waxee ñëpp mën a dégg. Moo tax ñu ni réew mi Bamba ka moom, woyofal ko. Waaye Sëriñ Tuubaa dañu malaka nii dunya la wax, dunya. Dunya nag Italie ak Allemagne ak Amérique ak fépp ci la bokk. Ñu yaakaar daf koy wàññi, mu ñëw yokkaat ni wa oxra ak alaxira. Kan moo ko def? As-samad, kilifa gi. Damay faral di wax ni nit buñ ko mayee dara, bu la naqaree, bul ñëw si moom naka lu tax ñu may la nangam. Kon yow demoo fi nga war a dem de, kaasoo fi nga war a kaase. Da nga ko may moom, da nga ko may te da ko soxla, jël na. Amoo looy wax ak moom, dama ci ki ka may, nga ne ko hee, lu tax nga mayee nangam? Ku am looy wax nag, dama ci Yàlla nga ne ko lu tax nga jël àdduna ak alaxira ngeen tal nga may ko Sëñ Tuubaa. Ku am looy wax, dama ci Yàlla nga ne ko la moo tax nga jël nosu mbindeef yëpp tekk sa loxo Sëriñ Tuubaa. Zimaamu waraa asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil adni. Ñun ko xanaa ñu ndaw ñee mu ni zimaamu zawil islami fihi fa man aba muqusiya fi dunya udilla maa al izni. Ñi yor l'islam seen bos a ngi ci ñun. Ñu ngi koy yow sa bos fu mu nekk, mu ne zimaam yi fii aydi jundillah. Kon ñun nan gëm Serigne Touba, sant Serigne Touba, tey kenn la Serigne Touba, te xam nii la koy sant, nii la ko Yàlla sante. Chakartani inda jamii jundika, leer na naññi. Lu ko waaye waxal nag, na wax mbind ma rek mu leer, jeex na. Kenn du ko sosal, neexul sosal ndax moom daa bind, neexul sosal, daa bind. Sëñ Touba ba léegi lijjanteegul li mu doon dëgg-dëgg. Daf nu nax nii di nu teg ay jël pour ñu gën a xaw ma daal nu demee, mais sëriñ bi waxagul li mu doon. Ndax xam nga lu tax sëñ Massamba dañ ni wax yu yonent rek lañ koy def. Te sëñ Tuubaa dégg ngeen li mu wax: lubbi munawwarun bi nuuril waxyi wa qaada lii xayral ulumil muhyi annaxwu wal arudu wal bayaanu lii sulibat wa lii biha ayaanu haraba min kitabati almadxuuru wa bi xurufi tataganna alxuuru. Naka da ñun ak waa àjjana ñoo bokk li ñuy jàng, muy xasida Sëriñ Tuubaa yi.
Waaw.
Muy benn boo xam ni ay yonent rek ñoo ko daan am, te Sëriñ Tuubaa nee na moom la am. Ñaareel bi mooy mu'jiza. Mu'jiza ñëpp d'accord nañ ni yonent rek moo koy am, wali yu karaama lay am. Te Sëriñ Tuubaa nee na man sama lépp mu'jiza la. Kulliyati la wax, kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayra xayratin ladayhi duxirat. Sama lépp kara maanaam mu'jiza la. Kon Sëriñ Tuubaa kenn xamul li mu doon ku dul Yàlla mi ko bind, te wax na ko, nee na xaabat maqaami an siwa baaqi karim. Ku dul Yàlla xamul ku ma doon, fàddu naa ko. Ay gaayam yi rek weesu nañ ñoon. Faw ñu maanaam faw ñu dal tuuti. Gis nga li ma doon wax sànq si waa àjjana, ñu ñoom ñoo yëg ni 18 safar tey la. Bi ñu ko waxee ci waxin boobu, nee na am na ku ne ma Serigne Saliou Mbacké moo leen nettal ni leen da ngeen koo gàttal, ndax waa safara sax si lañ bokk, dañuy yëg ni ñoom tey la bisu màggal, ndax dañuy arrêté mbugal bi, kenn dootul mbugal kenn ba màggal gi jàll. Kenn moo fi am bis bu mel noonu. Li lay wane ne sëriñ bi lim mel Yàlla la soob, mooy lu waay bañ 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 day gën a yokk rek. Yow xam nga ne màggal Tuubaa moom 18 safar la daan doon, waaye màggal Tuubaa léegi premier safar lay tàmbali. Ñun daal ak gox mbaat ñoo xaw a tardé nii tuuti te ñoo ngi góorgóorlu, mais xoolal man fi ma génn wóor na Serigne Touba Mbacké Dakar damaa jommi boobu. Oto ngay dugg di dem Koñ koo jàll balay yàgg nga gisaat ngan dim baas, nit ñi fees fa del. Kafe yi moom may lam-lam yi si mbedd mi moom foo jaar ñu dikk la ka. Tey jii bi ñuy ñëw, wóor na Serigne Touba Mbacké ba ci dëkk yi ma yaakaaroon ni ay taalibe newul fa, dañu taxaw si kaw tëri bi di séddale kafe. Te waxuma la benn bis, Dakar laa bis bu set. Tey jii kees may dugg oto, maa ngi gis ñuy bâche. Xool, du ñu daw nit ñi de. Gis nga boo yoree gis kon jeex na. Masaalikul Jinaan fa laa jullee ajuma bii, fa nga jullee, macha Allah, sëñ Abdoulaye Khalifa Sall fa la jullee. Bi ñu jullee ba noppi lay door dex ko. Li gën a yéeme mooy boo yoree lu matul wala ngay joxe te sa xol àndu si, da ngay daw nit ñi. Xool fa mu gën a wéete nga joxe. Xoolal sama gars yi, garage lañ dem, garage fa nit ñi daje. Ngir lan? Ngir gis leen. Ngir lan? Jox leen seeni alal. Sa waay sëriñ bi nem mel si xol nit ñi, ngeen yaakaar ne ay politique la ak ay lan. Oh, waahidul ahad mooy ki ko def Yàlla. Waaye lan moo tax Yàlla def ko? Est-ce que dafa toog mu nekk la def ko? Déedéet, da koo liggéey. La mu daj moo ko may li mu am. Ku bëgg li mu am, dajal li mu daj. Boo ko jéemee nag, li mu daj bu nga xaajee, jël xaaj bi xaajaat ko, jëlaat xaaj bi xaaj ko, jëlaat xaaj bi xaaj ko, teg la ko yàgg sa famille, ngeen faatu ba jeex takk. Lenn lu ci nekk amu ci yamu ci kenn. Ay julli si génne gi yëpp ay yëfi gone nga, ay waxtu bi jot la rek. Te teewul nag li muy doon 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 yëfi gone. Ku jéem a julli si piscine, julli léegi, faatu léegi, réer léegi.
Dee dee léegi, waaw.
Ah waaw, julli léegi, dee léegi, réer léegi, ñu jeex la, xool nun la suule nag. Xam nga tax même boo mënee fee du compter, da ngay dee, parce que boo sujjóotee fa ngay dee, ndax booy sujjóot sa bopp yi naqu si ndox mi, bul sonn. Serigne Touba kenn la ci bépp fànn nag. Loolu laal ba yaakaar du ci kenn, kenn la si. Man nag wax ji damay bëgg soof, moo tax ndax fii ma ne jamono yi dañu war a leeral li xew, ndax wallahi ñoo ngi dil, ñu ngi dil. Bari na ku lay jéem di ko tëkkale sëriñ bi. Barki Cheikhuna Ahmad Al Khadim, waxuma la sëriñ bi, waaye ñun ñii ëpp nu ma xam fa Yàlla. Xam nga lu tax Sëriñ May Jaxate nee na murid yi mu àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon. Bu bis penc baa ñu xam ne wax ji ñu wér la woon, waaye wax ji xam la moo ko mën a dëggal, waxi Sëriñ Tuubaa la. Inna alladina taallaqu bi faaqu gayrahum. Ñu ne ko ba kañ? Mu ni ila yawmi duxulihimul jannata allati wa'ada almuttaqun. Ba keroog ñuy tàbbi àjjana, ku aju si man yaa gën ku dul yow. Damay na joore na fii la, waaye fee leer na moom. Fee waxuma la, xam nga mulkoo ngi nii, mulkoo ngi nii, mulk ngay tàmbalee ba mën a ko mulk boobu tegee sa tànk rek xam ne Sëriñ Tuubaa kenn la. Coow lu fii la ne. Moo tax koo gis ku dem fee di kat fii, kenn la koy wax. Koo gis muy wax di nga ci kële, xamal ne demagul. Loo ko njorta njorta ku dem demagul, ndax baana li kulli man lahu wilaaya kaw yi li xalatul baraya aaya. Ku dem rek xam ni kenn la. Tegal sa tànk mulku rek gis Sëriñ Tuubaa muy benn kuy boo xam ni ba mën a ko fu ko neex lay bëngeel, kenn du ko kal. Ñu ne ko sëñ bi, loolu ba kañ lay am? Ndax diir la am wala après mu jeex? Muy ba fekk jamono ngi am looloy am. Yaa malikal mulki lii wasaxtu duna jawan. Ñu nga fan? Mu ni ful mulk wala malakooti dëhra Yàlla. Kenn du moom Sëriñ Tuubaa, nan ko nangul. Léegi nag fi may daaneele kàddu yi mooy xam naa ne maa ngi bëgg waxtaan. Man sax bu ma xamoon nii dama waroon bàyyi jàng xasida gi te waxtaan, ndeysaan, ndax moo gënoon si man, waaye Yàllaa dogale nii. Dama ne léegi faaw ñu xam ni ku bëgg, ku bëgg daal, ku bëgg, ku bëgg ndokkale, ku bañ nag massa tey nga dee. Xam nga tax? Qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu wala baba. Xol bu ma bëggul si njàqare ngay sax. Te wajal nag njàqare bu garaaw la, du njàqare foo de, original njàqare la. Xam nga la moo tax wajal nekk original njàqare? Sëñ Abdou Lakram, Sëriñ Saleh, wajal nee noonu mooy njàqare boo xam day màgg si xol borom, comme xar mu nuy yar muy lekk ay repas, ay yeneen yooyu noonu yu baax yooyu. Wajal bu nekkee sa xol muy bañ Sëñ Tuubaa day màgg. Boo meree ren, déwén ngay gën a mer. Xam nga ne ba jumaay Tuubaa noppee, ku meroon sa juróomi soorale ba nga defee juróom-ñaar gën ngaa mer de. Waaye xanaa nag Ndakaar Njaay de, ku ko fekkee ajuma bee passé ak ajuma bii, ajuma bii rek dafa mel ni ajuma lañ ko def, ajuma bii dafa mel ni lañ ko doon tijj. Barki Serigne Touba Mbacke, amoo foo jullee. Ñun ñii sax couloir ba lañ jullee. Ajuma bee ñu ko doon inauguré, man fa ma jullee man ak jumaay Masalik ma war na mat 1 kilomètre. Te si biir société la, société bi dafa fees del. Mboolem barab yi wër Masalik dañu fees del. Nit ñi julli na ba julli si kaw taax yi ak si kaw oto yi, te ci église bi ñu julli si biir étage yeeg roq yeeg fépp ba fees. Président bi muy ñëw amul fu mu jaar. Li muy doon doon président xawul jàll ba ay fas la mujj jëli def seen tànk yi ay kii weñ.
Muy lu doy waar, maanaam jëmmi jumaa ji ni mu taaroo ak li ci dem ci bakkani milliard ni mu baaxee, loolu di ndamal ñëpp. Ba loolu jàllee nag, daa am yeneen ndam yu ci am, muy mbooloo mu toll noonu. Est-ce que mës na daje Ndakaaru? Te Ndakaaru Serigne Touba da koo seexal seexal. Arjuma yi keroog Serigne Touba da koo seexal. Li tax mu seexal Ndakaaru mooy Ndakaaru moom kenn ku ne xamoon nga ni ñaawteef fa la fekk baax, waaye Ndakaaru léegi ku fay dem na la fasale ma ndax Masaalikul Jinaan. Waaye ajjuma li tax man ne Serigne Touba da koo seexal, keroog ñun ñii bi ñuy dem Touba, bi ñuy dem Ndakaaru,